Ndax ñun dong ñoo fi nekk di leen waxal, ñun ñoo fi nekk. Te boo gisee ñu woo Doudou Coulibaly, dara taxul lu dul pour def diversion contre-feu, pour ñu bañ a wax ci problème mu réew mi, pour ñu bañ a wax ci ñoom seen ay jafe-jafe seen biir, pour détourner notre attention, parce que à part Public SN TV, amul benn télé ci Sénégal wala benn chaîne YouTube ci Sénégal boo xam ne mi ngi wax ci rayante bi am biir Pastef. Clipu caat bii lañu bëgg a nërmeel, suul ko à tout prix. Révélation choc yi Mollah moo gën di wax, xawma dëgg la, xawma du dëgg, suñu yoon nekku si. Suñu yoon nekkul ci dëgg la ak du dëgg. Ndax Mollah moo gën, il y a des années, bàyyiwul kenn.
Quand même.
Dañu wax dëgg, Ahmed Seck.
Ouais, c'est vrai.
Fii ku aye wal sa moome, ku yar sa kuy balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk a mbëkk.
C'est sûr.
Ousmane Sonko moo yar ay saagakat, moo tax ba saagakatam yi saagaa ñëpp, dañoo ëlbatiku seen saaga ci moom te gisugul dara, kanam la jëm. Ousmane Sonko moo yar ay anti valeur ñoo xam ne dañuy concours di compétition ñaawteef, ku dàq wax lu ñaaw nga wax. Moo leen yar, toog ak ñoom di leen seetaan ne pat, di leen seetaan ñuy yàq ay gor, di leen seetaan ñu tuumaal ay kilifa diine. Fii ban xalif général la fi njaboot Ousmane Sonko bàyyi? Amul. Saaga nañ fi njaboot xalif général, soxna xalif général saaga nañ ko fi, wuñu suturaam, sosal ko fi yu rëy. Ousmane Sonko ne pat, dugg ci rondon li, waxut, ndax booba bëgg na jot ci nguur gi à tout prix. Mu toog ne pat, njabootam di yàq ay gor, di tuumaal ay kilifa diine, di tuumaal ay personnalité ñoo xam ne defuñu waxuñu, avec la complicité d'une partie de l'administration Macky Sall. Ñu nekk ci biir di joxe ay information, dëggaloolu dëgg, waaye di jox ay information Ousmane Sonko. Ñooñu ba Ousmane Sonko ñëwee da leen récompenser. Ñooñu nekk tey ministre Adama Adus Fall, moo ñu nekk tey DG, moo ñu nekk tey PCA, nga xam ne mérite tegu leen fa, compétence tegu leen fa. Li leen fa teg mooy soumission à Ousmane Sonko ak complicité ci lu ñu mën a wax ak lu ñu mënul wax, ba Ousmane Sonko jot ci nguur gi, pas ci ay valeur mais ci ay anti valeur. Kon nag ñooñu mu nourrir, yar leen, boot leen, rogganti leen, ñooñu ñooy ëlbatiku ci kawam. Ndax nag boo saagaa ku ne, xas ku ne, tuumaal ku ne, ba ñëpp vacciné wu, ñëpp fi ñu toll ñoo dërkiis si ay saaga Ousmane Sonko, si ay saaga njabootu Ousmane Sonko, ñëpp dërkiis. Danoo saaga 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 ba saaga nañu ñëpp, ñoom seen biir doo ñoo dese woon. Moo tax fi ñu toll nii ñooy lekkante comme ay jën. Temps yi passé Ousmane Sonko mi ngi ne pat, dugg ci rondol yi, ñuy saaga Jomaay ak njabootam, mu ni pat. Ousmane Sonko bu génnoon, Ahmed Seck def benn live de 5 secondes. Ousmane Sonko bu génnoon def benn live 5 secondes, daal di ne képp koo xam ne sama njaboot nga bokk, man Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République du Sénégal, nekkatul responsable Pastef, moo jiite réew mi yëpp, nanu ko respecté, institution la. Bàyyi leen saaga yi ngeen koy saaga, moom ak njabootam. Ku ko saaga, jàppal ne man nga saaga, ndax Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Kon saaga yi dakk.
Waaye moo joxe le feu vert, moo toog liveal Jomaay ne ko matoo li nga doon, Adama Adus Fall, matoo li nga doon, mënoo. Sénégal amul problème lekk, amul problème naan, crise d'autorité la am, ndax njiit la matul njiit, moo ko wax, sosoluñu ko. Soo mënul jox ma mu gouverner. Njabootam gi jóg, mun leen chubla chubla ci Ousmane, ci Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñëpp ñu jóg songu Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko ne pat pat la maye, silence la def, silence on tue. Looloy dëgg. Dëgg nag gi muy bañ a dégg, dina ko dégg fii ci réew mi. Mënul ci ñun lenn, Lu dul jàpp ñu yóbbu prison, loolu kese la mën. Prison nag, Yàlla suturaal nañu ba kenn deewu fa agum. Ndax fii nag ku sa ku matal dem. Mim réew. Àdduna bii. Je parle sous ton contrôle.
Ah oui, ah oui.
Ku matal dem. Mais tapet ak ragal bëri na Sénégal. Ndax su Ousmane Sonko lañu xàmmee, la ñu xàmmeewee tapet yeeg ragal yi jaam yi. Waaye ci Ousmane Sonko tam la ñu xàmmee gor yi.
Waaw, loolu am na.
Tey ba ma demee cybercriminalité, ay nit dañ doon gaar télé laay waxee. Tey laay doog a génn. Te takku ma masque, dama ko sax fàtte ndax yàqamti jaxasoo. Man fu may génn damay takk masque ak sol hijab, mais damaa yàqamti jaxasoo, daw génn. Ba ma demee ba ci digg kii bi laa fa rendre compte ne la ma sol sax dañoo kii ne Omar Faye nee na ma ñoo fa nekk noonu. Omar Faye nee na ma: "Waa Fall, gis nga li nga sol." Lu ma sol kenn xamul. Heureusement ba xale yi sax suturaal nañu ma ba wanewuñu la ma sol ci digg.
Waaw, dañ ko dagg.
La ma sol dara baaxu ca. Yàlla xam na ko, la ma sol dara baaxu ci, ma fàtt takk masque. Waaye permettre na ma sax tey, pour la première fois depuis longtemps, depuis des années, Sénégalais yi gis ma nii en direct, jàkkaarloo ak man. Te boo gisee man avant masque sax dama doon sol hijab, ndax jamono yi Ousmane Sonko téye réew mi, ñun ñii fu ñu génnaan ñu saaga ñu ndey. Fu ñu génnaan sama yaay, pour dalal sama xelu yaay moo taxoon ma daan sol hijab intégral. 2021 laa commencé am garde corps, am naa 2021 ba 2023 ci laa bàyyi garde corps. Mais ma dem na ba tàmm nag ay masque ak yooyu pour dalal sama xelu yaay, pour nit ñi bañ ma xàmmee. Tant que wax ma doo ma xàmmee. Mais tey, pour la première fois depuis plus de 10 ans, ma génn sans masque ak jaxasoo, presque pyjama laa sol. Ñi ma gis tey xam nañu blouson laa sol yu kenn xamul lu ma sol, n'importe quoi. Am yàgg naa sax sol n'importe quoi, ndax man faale ma ay mode ak ay lu xew ak lu xew, je m'en fous de ay xew naag xewal ak rafet naag rafetul, sama yoon nekku si. Mais tey ba ma dama génn ba départ maa doon dawal, ma rus, mais mënuma tumoon arrière. Mais ba ma ñëwee Ahmed Seck, Sénégal yi ñoom dañuy droité gaare seen oto ñëw ci man. Ay surtout Public SN TV rek la ñuy seetaan. Bu dul yow xamuñu lu duñu xam lu xew ci dëkk bi. Boo tardé sax dañuy jaxasoo ba am ñu naan ma kii dama la ko fàtte wax Momar, ñu bëri nee nañ ma seen générique dafay gudd, dañuy toog di xaar. Ma leen boobu nag ñoo koy def ne astuce la pour dajale nit ñi. Loolu loo ne ko loolu hymne national la pour woote. Dañuy woote. Man da ut nag pexe pour peut-être ba ñu gudd noonu. Waaw. Sénégal tey mu Yàlla xam na ko, maa cyber laa jógee. Damaa ñëw sangu rek taa toog wax ak yéen. Kon loolu yëpp tey moo la wan na la Public SN TV place bi mu am ci xolu Sénégalais yi.
Waaw, c'est vrai.
Ndax tey imagine toi Ousmane Sonko bu pexeem sottee ba mu tëj ne tëj Public SN TV, waa kan mooy wax ak réew mi? Fan la Sénégalais yi di déggee dëgg? Usu phagocyté toute la presse. Presse bi yëpp la phagocyté, ñu mu phagocyté wul tàppet nañ ko, ña ngay wadd jooy ak buñ ko ci micro, kuñ dëpp micro nga jooy. Waaw, dañoo bëgg subvention, aide à la presse, danañ dem ci sëñ Muntaxa boole kaak yow, dégg nga. Vraiment xam nga des conneries yoo xam ne tu as même honte, des conneries sans nom yoo xam ne tu as honte.
Sëñ Mountakha war nañ ko noppal nag.
Sëñ Mountakha dafa sonn na. Sëñ Mountakha moom Mbàkke Bala Aysa, yàlla na Yàlla sunu borom bi yokk fanam, yokk wér-gi yaram bi.
Amiin, amiin, incha Allah, amiin.
Wax dëgg Yàlla, c'est une humiliation. J'espère que dégg naa CDEPS loolu la ñuy waaj a def, wóoruma ndax man bokkuma CDEPS. Waaye damaa jàpp ne ñàkk fayda, ñàkk personnalité, manqué ak doyadi weesuwul ngeen dajaloo mel na ay liir, dajaloo ci ay chef d'entreprise, dajaloo dem toog ci jonkan ci sëñ Mountakha, daan naan da ngeen kalaame ñii. Vraiment c'est ridicule. Mais ba li ngeen dem ci sëñ Mountakha, mais lam ba ngeen organiser journée sans presse, da ngeen a woo sëñ Mountakha.
Wax dëgg.
Mais vraiment nekk leen ay nit nag te ngeen am tuuti dignité. Nee naa Ousmane Sonko mën naa nangu lu ne su ñun. Ousmane Sonko mën naa nangu lu ne su ñun, ba mu des suñu dignité ak suñu ngor ak suñu fulla ak suñu fayda. Dimbal leen ma mbokk yi, Babacar Diallo ak képp koo xam ne bëgg na Public SN TV, ngeen bàyyi bind bi. Libéré journaliste Doudou Coulibaly, Babacar, loolu ñun xam nañ ko. Biige, dimbali leen ma yéen ñëpp. Biige Jaw, May Thiaw, merci May Jaw, May Thiaw la marine nationale, dimbali ma si gars yi, nañu bàyyi bind bi, may leen ñu ay cœur pour protéger live, ngeen déglu ñu rek. Ñun déglu lañu soxla fu ñu toll nii. Ku ñu bëgg a jàppale, bàyyil bind bi, commentaire, bindal, maye ay cœur, nga déglu ñu. Ñun dañoo soxla ku ñu déglu, ndax Ousmane bëggul ñu wax. Ñun bu ñu toogee di wax pour ngeen déglu ñu la.
Tey dama hésité sax pour ñëw def émission. Bàyyi foofu Doudou, Yàlla xam na ko. Dama ne woon tey damay bàyyi Ahmed Seck mu présenté. Mais dama ne am na loo xam ne man maa ko mën a wax.
Même sa waay foogoon na ne doo ñëw ah.
Yàlla xam na ko. Wallaay la ak sama bakkanu doom, kenn musuma dégg may waat. Waa ak sama bakkanu doom. Benn bant la ma Yàlla suñu borom bi may. Duma ko waat ci caaxaan, duma ko waat ci fo. Yàlla mi ma tiim xam na ne damaa hésité lool pour ñu def émission ak yéen, ndax sama mag ji ma bàyyi fee mu metti ma lool, Yàlla xam na ko.
Mais il le faut.
Kon su ma ñëwee toog fii, c'est pas pour ngeen may bindal ay libéré Doudou Coulibaly wala déedéet. Dama leen di ko ñaan ngir jëmmi yonent bi. Bàyyi leen bind bi, soxlawuñu bind. Li ñu soxla mooy ngeen dégguñu. Man damaa bëgg ko ngeen dégguñu. Tooguñu fii ci ay leen ne yéen xam ngeen ma. Su may kaf xam ngeen, su ma ñëwee, mais tey ñëwuñu ci ay kaf ak ree. Danoo ñëw ci lu sérieux. Jàpp nañu ku ne. Adama Fall mii ku ma jege, wax naa ko léegi kii Adama Fall maa ngi xamante woon diggante 2004 2005. 4 ans après Doudou Coulibaly. Doudou koy 2000 laa ko xam ba 2025. Képp ko ma toogal, képp ko ma xam, Doudou ma la gënal. Kon suñu demee toog fii, su ma ñëwee wax ak yéen, yéen laa am. Dimbali leen ma. Taylor, merci mon frère, gis naa la. Dimbali leen ma rek. Bu leen bind leneen, ngeen déglu ñu. Déglu laa bëgg, jox leen ñopp yu baax bi. Kon damaa bëgg a wax di leen gërëm, di leen sant. Ngeen baal ñu nag bu dee di nga fi dégg ay loo xam ne ni peut-être waruñu ko wax wala yooyu, ngeen comprendre rek ne ñun xol sori na, waaye boo ko xam ni nga ko waxee, ku ko okk xam.
Góom góom xol sori na, mais ku ko waxul loo xam ne.
Jërëjëf. Waaw, foofu la ñuy waxee. Ngeen baal ñu nag, du ñàkk ay xam naa ne tey moom ñi dagg du yóbbu procureur, di ngeen am occasion dagg yóbbu. Man ñaa vraiment c'est pas grave.
Yàlla baax na.
Mais la am solo mooy ngeen déglu ñu, loolu laa soxla. Donc ñu leen gërëm nag bu baax, di leen sant. Tey comme ni ma wax, titre bi mi ngi nii: Doudou Coulibaly toujours entre les mains de l'effaceur. Dana dellu si waat na ci li ma ndax dama wax rek ne Ousmane Sonko mooy effaceur bi. Moo ko tuddee boppam, ñun inventé wu ñu, moo ko tuddeel boppam. Dañ dellu si waat nag ci tey ak maa ngi fa woon di wax avocat yi, dinaa joxe ay nouvelles audition Doudou bi tey nu mu demee. Tey li ma ciy wax nii nag exclusivité la, ndax kenn amagu ko.
Dëgg la.
Voilà, tey ñi ko li ñu toog foofu wax communication la woon. Sànq gis naa ñuy jàllale samay vidéo ak yooyu, mag ñoom Maître El Hadji Diouf, loolu sànq la woon. Waaye am na ay développement après, dinaa si ñëw léegi. Moo tax ma bàyyi lépp ne daa ñëw, ndax man su ma toogee si micro di wax, caméra taxaw may wax, lu may wax mën nga ko méngaleeg Alxuraan, dëgg la. Naturellement duma nit kuy fen, waaye lépp lu ma wax dëgg la. Te tamit soxla ma naan du ma ragal. Kooku defe naan sénégalais yi ñi ma xam depuis 25 ans xam ngeen ma. Ousmane Sonko fii tàppet amul Sénégal. Ñi tàppet, li tax ñu tàppet mooy dañoo gëmul Yàlla. Mais ku gëm Yàlla doo tàppet.
Wallaahi wallaahi.
Ñu tàppet ñëpp Ousmane Sonko napp leen. Dañoo gëmul Yàlla.
Wallaahi.
Ñun nag néew ñu gëm nañu Yàlla, dañuy ñaan Yàlla gëm Yàlla. Dañ koy ñaan Yàlla, dañuy ñaan Yàlla doon ay jullit. Doonagun ko. Ki mat Yàllaa ko xam. Waaye lu leer ba leer mooy Ousmane Sonko moom xam na kan mooy Aïssatou Diop Fall ak ñi may toggal fii, xam na ko. Xam na tamit Doudou Coulibaly, ndax Doudou Coulibaly ba mu koy jàppale kenn jàppale ko, espèce am yii di ko jàppale kenn jàppale ko. Ba ko Doudou di jàppale bay toog ak moom ak Adama Fall nii ñuy reyante.
Waaw, reyante bu saf saf waay.
Ñun trois donc ñoo toog di reyante. Dañ maax Adama ñuy sot Doudou. Kon dugal na ku ne, waaye mi ngi doog a daj nag. Bu ko defee Ahmed, ñu bàyyi la nga nuyu oustaz Tafegal.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.